Alhamdulillah, wa salaatu wa salaamu ala asrafi xalqillah, sayyidil awwalina wal axirina, Muhammad ibni Abdullah, salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabiina lahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokki groupe Sopp Alaaji Moussa Dia, man maa dellusiwaat, man Oustaz Mouhamadul Amin Dia, waaye seen mbokk, seen soppe mooy Njombaan Lay, ngeen xam mu dëkk Tëngéej te nekk Espagne. Moo ma téléphoné, sàkku ci man ma waxtaanal ko ci magi njaxeen yi. Mooy lu xaw a jafe nag, ndax nit bu fekkee jamono nit bu leen fekkee woo jamonoom, binduñ wàcc ci waxtaan ci moom day jafe. Waaye am na ñoo xam ne ñi fekkee naa seen jamono. Kii may bëgg a waxtaanee, boroom xam-xam bu mag bu doomi soxna yépp xam ko, taalibe yépp xam ko, ñi sàkku xam-xam ñépp xam ko. Doonoon ku dal, ku teey, ku lewat, mooy Serigne Sayer Dia, nekkoon Dakar, mu jóg dundam mu ngi woon Géejawaay, fu la amoon kër. Serigne Sayer Dia nag, tur wi dañ ko yàq, tudd Sayer, Saïd la tudd. Boo xoolee mbindam Bay Sayer, téereem yi muy bind yépp wala lettre bu mu bind, doo gis mu bind Sayer, Saïd lay bind. Ndax Saïd turu saxaaba la. Saïd ak Saad ak Asad, yooyu yëpp ay turi saxaaba lañ. Yonent bi, bi mu jógee, bi mu gàddaayee Makka dikk Madinatul Munawwara, am na fa ñaari saxaaba yoo xam ne dañ ko daan yot añ ak reer, muy Asad ak Saad. Seen añ, seen reer musul tardé ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba am na fu ko Alaaji Malik di woy ca Mimi Yamba ne dem nañ ba yàgg, Asad moom dafa xëy na jamono ko jàpp, mënatul yónnee añ baag reer ba, waaye Saad moom dafa continuer. Alaaji Malik woy ne ko mais wa asadun summa saadun yursilaani lahu xayra taami, waaye nag wa saadun laysa sa sahami. Saadun moom tayalutoon, joxutoon, dafa doon continuer rek. Kon léeg-léeg wolof fekk tur bu rafet mu yàq ko. Waaye Bay Sayer moom mbindam yëpp daawut bind Sayer. Boo xoolee téere, xëy na ko mel ni Cheikh Tidiane mi nga xam ne tey Mouhamadou Lamine taaw, Cheikh Tidiane moomu moo ko jur, moo jur Abdoul Aziz, moo jur Moustapha. Bu ñu seetloo mbindam, duñ gis mu bind Sayer, Saïd lay bind moom. Bay Sayer moomu nag, comme ni ma ko waxee ci commencement bi, doomi soxna yépp a ko xam ca xam-xam ba, ca teey ga, ca lewat ga. Aada Ndumbe Ja mooy baayam. Aada Ndumbe moo jur Baaba Roqi, Baaba Roqi taaw ba, moo jur Bay Sayer Ja, mooy Saïd Ja, moo jur sama papa Mansour Dia, moo jur Maguette Njéeme mi ma xamoon tam nekkoon jàmbal, ñooñu moo leen jur. Aada Ndumbe nekk ku gàttu fan la dundoon, mag ñi ko nee nañ dundul 40 at, waaye tabarakallahu lu doomu soxna di laq rek laq na ko ci xam-xam baag wilaaya ga. Waxoon naa leen ne ñu sëriñ daara Ceerno jur ñëpp ay wali yu lañu, waaye Alaaj Daawuda daf leen a yiir, Alaaj Daawuda dafa génn, waaye ñoom ñëpp ay wali yu lañu. Mag ñi nee nañ Aada Ndumbe mënutoon a dund ak Alaaji Daawuda ci kaw suuf.
Wolof naan ñaari kuy duñ bokk mbalka. Aada Ndumbe, Ndumbe Saaxo mi ko jur, Caaxu la bokk. Moom rek la yaayam am nag, moom Aada Ndumbe, moom rek la yaayam am. Amut doomi ndey ju muy joxeñ ne ko maag yow bokk ndey, waaye am nay doomi baay nag. Muy Baaba Roqi moomu ma lim, muy waa kër Sëriñ Daara Cerno. Ñoo ñam moom moo ñoo bokk baay, waaye benn la ci yaayam, moom Aada Ndumbe. Mu jur Bay Seer. Bay Seer nag, tabarakallaahu, ñu bëri, ñu bëri ci bëri ci Jolof xamuñu ko, ndax teel génnam. Góor gi Abdul Amina bi Aada Ndumbe génnee àddina moo doon soxna sama Roqi Ndaw, am ci Moustapha Dia, moo bokk ak Bay Seer benn ndey. Moustapha Dia moom Abdou Amina ko jur. Abdou Amina moomu nag jàngal na Bay Seer Alquran. Waaye muy Baaba Roqi, di Bay Seer, di sama papa Mansour, di Bay Magat, ñoom daanaka xamuñ seen bay xam-xam bu rafet, ndax góor gi dafa teel a génn àddina, te booba ñoom ay gone lañ. Moo tax xamuñ seen baay bu baax. Jàng na ci Abdou Amina baayam boobu, waaye mottalee na alquran nag ci ay daara. Man alquran xereñe ko cim njàng, mu laxas nag wuti xam-xam. Yàgg ci wut xam-xam lool, Yàlla dimbale ko ci, may ko ko nag, may ko xam-xam bu bari, muy góor gi Seer Dia. Moo tax dafa yéex a samp kër. Te li ko ko yóbbee lépp mooy jàng, dafa yàgg ci njàng. Alhamdulillah, xam-xam ba tabarakallahu dimbale na ko ci lu bare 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 bare. Moo tax doomi soxna na jàng rek. Tey doomam yi ko Yàlla wërsëgal ñuy ay góor, commencé ci Muhammadul Amin rahimahullah, nga xam ne génn na àddina, doonoon ku jàmbaar, ku ñeme, ku am fulla, ku am fit, ku gëm boppam, bëgg xam-xam, génn wuti xam-xam ba Yàlla may ko diplôme, mu bàyyee ko Égypte ñëw nekk professeur, di dund ci xam-xamam, di jëfe xam-xamam. Kooku Yàlla wërsëgal na ko góor gi Sayer Dia, wërsëgal na ko Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane, macha Allah, moom it comportement baag waxin waag jëf ja, bokk yi sax xam ne doomi soxna la, te it mi ngi tedd ci xam-xamam, ndax professeur la, mi ngi jàngale ci gouvernement bi. Abdoul Aziz noonu, rakama, moom itam professeur la, mi ngi jàngale. Moustapha noonu, ñoo ñëpp ay ndonoom lañ, góor gi Sayer Dia moo leen jur. Ñu xam seen bopp, ñoo xam ne ñi tabarakallahu, yal na Yàlla def ñu sut seen bàyyi aw fan, barkeel leen. Baye Sayer jàng na ci ñu bari, waaye góor gi mu gën a yàgg, kooku def ci moom lu bari ci wàllu xam-xamu zahir, def ci moom baatin, mooy Moodu Ali Mbay. Góor googu Moodu Ali Mbay lañ ko daan wax. Moodu Ali Mbay jàngal nañu bari, waaye Baye Sayer ku yàgg ci Moodu Ali Mbay la. Boo déggee mu wax ba ne sama sëriñ ba rek, xamal ne Moodu Ali Mbay lay wax. Yàgg nag moom Dakar. Comme ni ma waxee woon ca sama waxtaan ba mu doon def ci sëriñ bi, ne sëriñ bi mujj ak njàngam mi ngi ko def ci góor gi Abdourahmane Diop. Baye Sayer it noonu la def ci Moodu Ali Mbay. Baye Sayer nañu bëri defe nañ ne amut baatin, am na baatin, waaye xam-xamu zahir ba dafa nëbbu baatin ba. Moom Baye Sayer, xam-xamu zahir ba dafa nëbbu baatin ba. Waaye benn benn yi ko xam ci moom Daana romb ñu bari di ñëw ci moom, mu di leen ñaanal, mu jëflante ak ñoom. Musul weet, foo ko fekk taalibe yaa ngi ko wër, muy jàngale, jàngale rek la xam. Bokk na ci li ko Yàlla mayoon mooy du delloo téere, téere boo ko andil mu tëralal la ko. Loolu yombut te Yàlla may na ko. Te lim gën a mën nag mooy luxa. Bàyyi taalibe yi ko xam dañuy wax ne mun jit bu taxaw la. Andil ko baat rek mu ne la baat bi xaw ma lu mu firi. Déedéet, baat boo ko andil mu firi ko. Tabarakallahu, man mii wax ci moom, dund naa ak moom, xam naa ko, ndax man en 1967 bi Alaaji Lamin génne àddina, en 68 laa ñëw Kaolack doon seet si Sëñ Mor Jaw. Fekk en 67 ci moom laa noor ak ku ñuy wax Mouhamadou Lamine Ñang, doomu Amadou Soxna Ñang. En 68 ñu ne nañ delluwaat ci sëñ Mor, mi ngi ma jàngal Mulhatul Irab. Ñu dem fekk sëñ Mor dem Kayar, Lamine Ñang ne ma man maa ngi dem Kayar, man ak man maa ngi jëm Pikine ca Bay Sayer. En 68, 69, 70, 71, 60 ba 72, boobu maa ngi yore Mouhamadul Habib mii tey ak Cheikh Omar. Cheikh Omar ci sama loxo la gaañoo. Ma ñëw may jàng ci moom, mu mottalil ma Mulhatul Irab, mottalil ma maxaama. Te boo maxaama góor gu ñuy wax Kabbu Sise ca Njóosi moom ma ko commencé loon. Jàngal ma Muxaddamatul Kokki. Daf daan bésu na ci dartu bi. Day am bés yoo xam ne yii da ngay fekk góor gi sawar. Ba soo booy déglu prix mi dag naan xanaa kii du Bay Sayer, ndax cawarte ga mën ngaa leeral. Bi may jàng Muxaddamatul Kokki ci moom ba egg ci bunta mubtada, mu ne mubtadaun murtafiun bil ibtida wa xabarun murtafiun bil mubtada. Mu ne ma way firi na boppam, way firi na boppam, mooy saydun xaayimun rek. Ñaari baat yooyu rek mooy way de, saydun xaayimun, saydun mubtadaun murtafiun bil ibtida, xaayimun xabarun murtafiun bil mubtada. Man ma way wi mooy saydun xaayimun rek, mubtada xabar la. Boobu misaal ak yu mel ni moom léeg-léeg da ciy bésu téere boo ko andi mu tëral ko. Mu doon koo xam ne ci wàllu set xaaru ci woon jigéen. Boo ko yéexee fóotal, boo yéexee mu jël yére bi moom fóotal boppam. Boo yéexee bale mu dali jël bale moom, bale néeg ba, bale ëtt ba. Baye Sayer ku set la woon, ku silwiise la woon, ku xamoon jamono la, ndax dafa yàgg ci teeru. Maa ngi dégg ñu ne rakkam ja maam Moustapha Dia, Moustapha ñëw di seet si ko ba bi ñibbi nag mu am yóbbante bu mu koy yóbbante. Kenn ku ne lam ko jox mu bind ko, ne ko 400 francs yi nag boo demee joxal ma ko diw. Bay Moustapha ne ko luy 400? Mu ne ko laa ilaaha, waaye Sayer yow xamuloo 400. Waaye yéen fa ngeen yóbbu ak cëriñ, ak cëriñ eggu fu waa ji. Ah, tool yi der ba rek. Waa ji 400 rek fi nga toll ci jamono, waaye Sayer 400 fi nga toll ci jamono war nga xam luy 400. Ndeysaan moom Yàlla da ko bindee woon muy ku teeloon a yeewu, xam jamono lool. Am na benn taalibe ku yàgg jàng ci moom, Maysa Mbay mii nekkoon fii, nekk ak Papa Alaaji Lamin Dia, te daan gàmmu gàmmu ci Jolof siiw loolu, ñaan ko Maysa Mbay. Man en 68, 69 bi may ñëw Pikine ci Baye Sayer, maa ngi ko fekk muy jàng ci Baye Sayer. Buy ñëw saag bi du koy duy ay téere ba mu fees dal. Dartu bi yëpp dañ ko xamoon. Téere bu mu génnee rek Baye Sayer firi tëralal ko, muy Maysa Mbay. Góor gi Yàlla dimbale ko lool. Ma dajeeg benn taalibe bu yàgg ci moom lool nag, ma dajeeg moom ci biir Saalum nag, Kaolack laa dajeeg moom. Mu daal may jox loxo ne maa kii du Lamin Dia.
Ma ne ko ah yow gañe nga ma de. Mu ne ma Pikine laa la xamee ca Bay Seer, ba ñuy jàng ci Bay Seer, foofu laa la xamee. Ma ne ko boobu nag Bay Seer nag taalib yi fay jàng dañoo bari, moo tax koo ci gëj a gis rek danga koy fàtte, wala sax mën na ngay dajeeg moom ci darsu bi te doo ko xam. Mu ne ma man de xami naa la. Mu nuyenteeg moom, mu laaj ma góor ga, ma ne ko góor ga génn na àddina. Mu ne ma góor gu baax, góor gu bëree xam-xam, góor gu lewat, waaye ndox comme yëg naa ko, bu neexee Yàlla fu ma jullee te ñaar ko, ndax jàngal na ma lu bare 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 bare, te moom bari na ci ay moroom. Mu doonoon ku gëm xam-xam, ku doylu woon it nag, xerutoon lu mu amoon, lu mu am rek doy na ko. Wala rente woon ak doomi soxna yëpp nag, wàcce woon boppam. Papa Alaaji Lamin moom itam ca mbaax ga jël si na ko Dakar, ne ko kay ñibbi, ñëwal Jolof. Mu ñëw Jolof, parce que booba zamb na kër ba pare sax, ndax moo ko mooy soxna Yaasin, Alaaji Mouhamadou Lamine ko jur, moo topp ci Alaaji Maalik. Moo tax Bay Seer ñi mu jur seen baay la, seen maam la. Bu ñu leen neexee ne ko baay, bu leen neexee ne ko maam, ndax mook seen maam mi jur, mook Alaaji Lamin mi jur Yaasin ñoo bokk bay. Kii aadaa ko jur, kii Alaaji Daawuda ko jur. Moo tax muy Cheikh, muy Abdoul Aziz, muy Moustapha, bu leen neexee ne bay, bu leen neexee ne maam. Bokk ak Jolof moom mel noonu, ay bokk ak moom ci ay boor yu bare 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 bare. Bi ko Alaaji Lamin indee Jolof pour bëgg mu wéttale kër gi, taalib bi ñëw di jàng si ci moom. Waaye Jolof ba mu dikkee amul kenn kuy ngàbbab téere dikk bëgg a tëralu. Alaaji Lamin xool situation boobu ne koy Sayer, kaay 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 dellu, dellul fañ lay laaje sa xam-xam bi. Fi bàmmeelu xam-xam lu ku fi indi xam-xam yi kenn du la ko laaj. Ah, Baye Sayer na ko waaw am du dey, man bu ma ko mënee am moom ma gënal, comme nag da ngay sama kilifa waxoon ma rek mënu ma woon ñàkk a ñëw, waaye li ci Jolof moom xam naa ko. Nag comme jox nga ma ndigal na naa dellu, incha Allah damay delluwaat. Dellu si waatee nag daara ja gën a takkaat, waaye nag moo attan lépp, yenu lépp it, ndax xam na ne moom doomi daara la, doomi soxna la, te lim doon wut Yàlla may na ko, kon la ko war a mooy joxe ko. Mu di ko joxe nag ci anam gu yéeme, anam gu jéggi dayoo. Alaaji Lamin ne ko delloo, mu dee si waa Dakar comme ni ma waxee léegi. Waaye moom ca xam addinaam gaag woyefam nga, amul kum mënta recevoir, set wecc. Mu del si nag, Yàlla dogal mu nekk Pikine ci sama kër Bajan Jaara. Sama Bajan Jaara yi doon soxna su baax su mën a boot, jokk fa néeg mu ne fa nag, ñu xëy kër gi dee fees del ak taalibe yi ngoon gi noonu. Waaye boroom xam-xam bu jëfee xam-xamam, Yàlla koy teral. Dem na ba mujj ay taalibe yu baax am ci moom yéene, te boobu seen doole eggu jotul seen gannaaw. Ku ñuy wax Maam Saaw bokk na ci ñi nga xam ne kër gi mu am tey ci Géejawaay, bokk na ci ñi ko toppatoo. Wéetu ci woon nag, waaye moom moo doon jiit la ba Yàlla tey tabarakallahu kër ga tey alhamdulillah. Ñi ma waxoon léegi ñuy ay doomam yokku nañ kër ga, ko fa dem man faa wàcc ak koo mën a doon. Waaye loolu lépp sant Yàlla la. Daara mooy mel noonu, mën naa commencé ci néew doole, waaye buñ ko toppee rek mujj moom day am solo. Kon kii nga xam ne daf ma waxoon ne ma Muy maam Daawud Lay moomu ne ma dama bëggoon magi Njaxeen yi nga waxtaane leen, ndax nun gone yi xamuñu leen. Waaye li ma wax léegi rek, ñi ma fekkee seen jamono daal mën naa wax ci ñoom dara. Moom demoon na ba proposé ma tey xanaa Alaaji Lamin Dia ngay waxtaane. Waaye la ma cay dolli rek ci Alaaji Lamin moomu nga xam ne moo ko andi woon Jolof bëgg mu toog fi. Li ma ciy dabaatal mooy Alaaji Lamin bi mu ko andee bëgg mu bëgg daara ja nam doon doxi ca Dakar mu doxi ko fii, doxul, mu ne ko dellul. Gis ngeen góor gu ñuy wax Abdou Marème Diaw, góor gu baaxoon, gu bëri woon xam-xam, ñëpp xam ko ci xam-xam ak fatxu bu mu amoon ak mën a jàngale. Moom Abdourahman Abdou Marème Diaw daraan jékki ba ay bëri 6 heures mu sol turki dara wala mu sol dara, sol seen bonnet carré yooyu, mooy mbaxane yu gàtt yooyu te ñuul, jaar ci digg penc mi bokk ab téeréem ne maa ngi jàng ci Serigne Saer. Waaw, si nga loolu yombut. Maa ngi jàng ci Serigne Saer.
Daal yële woon, daal yële.
Ah, daal yére.
Waaw, lu bokk Cheikh wax daal yële woon.
Macha Allah. Kon tabarakallah, xam nga ne loolu mag mu baax ko man ak wane gone yi ne jàng jàng du wees. Wane na leen kii may fekki man na lu mu mënut, donte la am naa xam-xam, am na lu ma réere man moom te moom mën na ko. Yooyu yëpp woyof la. Kon loolu tam alhamdulilah, loolu feeñoon na ci diggante Abdou Mbarem Dia andi woon ba seer mbalaxe pour bëggoon mu toog fi. Waaye ba mu yondoo xam ne fii moom du péyu xam-xam, maanaam soxla wuñ ko rek, mu daal ne ko dellu Dakar. Baye Saer ci jàngale la ne ba ni mu génn àddina. Tabarakallahu, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla naq ci géeju yërmandeem. Waaye tabarakallahu bay na ay doom yu baax, ndax am nañu ko donn. Léeg-léeg nit génn àddina, ñii du borom xam-xam, ma ne mbaa bay na doom ju am xam-xam. Buñ ne waaw, ma ne alhamdulilah, kon kaggu gaa ngi fa, kaggu xam-xam gaa ngi fa. Waaye buñ ne déedéet, bàyyiwut ko jàng, man ah booba xam-xam dem na. Loola nag dalut Baye Saer mi, tabarakallahu, njabootam gi alhamdulilah, fu ñu taxaw rek mën nañ faa ne, mën nañ faa wax, ndax ay doomi soxna lañ. Kon daal kàddu gi dama koy yemale foofu, ndax kii may waxtaane sama wajur la, sama kilifa la, sama sëriñ la, te xam naa ci moom lu bare bare loo xam ne lii mënuma ko sax nettali. Waaye ngeen xam, yéen ñi xamutoon ne kii mooy Baye Saer Dia mi nga xam ne moo jur Lamine moomu ma tuddoon, moo jur Cheikh Tidiane, moo jur Abdoul Aziz, moo jur Moustapha. Te ñoom ñëpp tabarakallahu ay doomi soxna lañ. Ku leen gis xam ne formé nañ leen, yar nañ leen, jàngal nañ leen. Yal na Yàlla guddal seen fan. Di jéggulu ci kàddu yi. Kàddu yi mënul ñàkk la, ndax luñ lu sant la. Tey di waxtaane ko wàññiwul dara ci ñi xamutoon. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne daal groupe bi moom yokkute rek lay doon ci yéen. Ku ci mën a dugal xam-xam rek dugal ko ci, wàññiwul dara. Loolu daal lañ doon jottali. Xam naa ba beneen jamono, ñu Yàlla may wér gi ak tal gi, mën koo jottali, ñu jot, ñu seet keneen jottali ko rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.